Sëriñ Xaadim Mbay Longoor nekk boroom xam-xam, bëri na kilifa yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi di Sénégal, moom moo leen jàngal xam-xam gi nga xam ne Yàlla suñu Borom jox na ko ko. Yitteem yépp moom moo di fexe ba doomu aadama yi jot ci ni nga xam ne noonu la ko xam-xam ñoree. Tax na ba ñii di ak njabootam, di waa këram, jóg ne dañ koy taxawal ak daara ju mag, daara joo xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam, fas yéene doon liggéey bu mag. Loolee bi mu tàbbee ci noppi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, mu am ci mbégte lool te fas yéene ànd ak ñoom liggéeyub boobule daara, yëkkati ay koppar def ko ci liggéey boobu. Noonee it la ko yeneen kilifa yu bëree bëri daal di defee ngir fas yéene liggéey daara ju mag ji nga xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam, jébbal ko Serigne Khadim Mbaye Longoor. Daara jooju nag, ci àllarba gi dëppook 26 ci weeru mai atum 2021 ci lañ doon teg xeeru njëkk wi fii ci Touba, ci ginnaaw HLM Kër Soxna May. Mu nekk jotaay boo xam ne kilifa yu takk lool teewe nañ ko, moo xam mbàkke mbàkke yi, cheikhu Serigne Touba yi, ay taalibe, rawatina ñu bëree bëri ñi nga xam ne jaar nañ ci loxoy Serigne Khadim Mbaye Longoor mu jàngal leen xam-xam. Moo tax mu nekkoon jotaay boo xam ne bu kawe la woon. Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadr mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murit moo fa teewaloon Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Laata ñuy teg xeer wi nag, am na waxtaan wu am solo woo xam ne amal nañ ko fa ci ay boroomi xam-xam, ay seede jëm ci Serigne Khadim Mbaye Longoor ak solo si nga xam ne taxawal daara ak bërëb bu ñu sàkkoo xam-xam am na ko. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ngeen teewlu mbooleem waxtaan wi nga xam ne am na ci jotaay bi laataa ñuy teg xeer wi.
أشهد كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام.
Tey Sëriñ Xaadim mii nëga ni waroon naa fekk fi ñu ne ay daara yu baree bare lay ubbi, ndax taxawaayam ci jàngale yaa yàgg na. Gone yi nga xam ne it bëgg nañ xam-xam, bëgg jàng, mbooloo lañu bare. Waa na ku sóobu yoon wi dem yàgg mu dëpp ngir ay gàllankoor, te moo ne am nañu ko mën a taxaw. Buñ ko taxaw woon tey, mu doon fóore joo xam ne li ñu soxla ci diin lépp dana ko mën a taxawee. Sëriñ bi woote na ci, soññee ci, dénkaan na ci, dige ci. Tuubaa gii nga xam ne mooy dëkkam bi gënoon a ñor ci dëkk yi, gën koo fonk, waxoon na ne daara la, waj'alhu da'ban maskara ta'allumi. Loolu ñu ñëpp xam nañ na des di daara, loolu la ñu jàngaloon. Kon ki fi nekk war naa am ak jote ak daara. Képp ku fi nekk rek war nga am jote ak daara. Benn ngay ab sëñ daara buy jàngale, wala ngay dongab daara buy jàng, wala ngay kuy jàppale daara. Waaye keneen wuru fi am barab, ndax barab bi daara la, te daara ñooñ daara ñëw foor a dëkk. Kon taxawaay bu mel nii sëriñ Xaadim taxaw, jàpp naa ne liggéey la boo xam ne ñëpp ci war a jàpp, ndax kenn defaralu sëriñ bi fii ci dëkkam bi lu ko lu gën fexe ba njabootam gi jub, xam lañu war a xam lañu war a mel. Mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ci loolu la nekkoon, ba ci Seex Muhammadul Muntaxa mi hafizahullahu taala wa raa dikk am yéene mottali naal yi sëriñ bi naaloon te mébétoon ko, muy def fi daaray xam-xam joo xam ne bu noppee fu ne la nit di jóge di wuti xam-xam. Kon ku mel ne sëriñ Xaadim mi ma nga ci biir liggéey boobu, ndax fekk na moom mu liggéey fi liggéey bu yaatu, forme fi mbooloo moo xam ne tey ñi ngi ci réew mi, amal njariñ réew mi, amal njariñ diine ji, amal njariñ yoon wi, ndax seen xam-xam. Ku mel noonu nag, saa bu wootee bis, kon jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo ci war a wuy si, waaye ñëpp ci war a jàppit nag, rawatina ñi nga xam ne lii muy liggéey mën nañu jàpp ne seen ndénkaan la, ndax sëriñ mag bi radiyallahu anhu moo fi suuxatoon mbir mi, woote woote bi, wax ne ndonoom it mooy lii: bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrufi. Waaye ne ci jàngale ak yare, ndax loolu mooy xidmatul kitaab wal xadiis, ci la ndonoom di saxe. Waxoon it ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Sama koom, sama alal mooy xam-xam ak li dundal xam-xam. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon, mbokk yi. Sëriñ Xaadim nag ci loolu la nekk. Kon ku jar taxawu la, waaye ku jar jàppale la, ak mboolem ñi mel ne moom nga xam ne tey waaroowu seen waara, te loolu mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa ci dëkk bu ñu toll.
Ndax kii koy taxawal di sëriñ Xaadim Mbay, nit la koo xam ne ku ko xam ku nekk ci lii muy yëngu rek ci nga ko mas di xam, te mooy jàng ak jàngale. Te loolu mënee su la tudd ci liggéey bi sëriñ Touba santaane woon te doo ko tudd, ndax wax nañu ne sëriñ bi daf daan wax ne Dee leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Moom nag nun suñu seede ci moom am na tuuti lu ñu ci xam, ndax nit bu Yàlla dogalee seenub ànd 40 at yi war naa tegal, du ñàkk loo ci xam loo xam ne war nga ko cee mën a seede. Waaye xamuñu ko woon ci lenn lu weesu lii muy taxawal tey, te li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale. Kon bis la boo xam ne bu yell la ci képp ku yoon wi ñor, nga xam taxawaayub daara ni mel ci yoon wi ak xam-xam. Bis bi boo ko déggee war nga koo jox itte ju mat sëkk. Comme ni ko bokk yi jiitu waxe, loolu rek doy nay kàddu sëkk. Waaye man Sëriñ Xaadim xawuma mat seede ci moom, ndax ki mu ma tuddee ngir kóllëre, bu ñu ko seetee 30 atam war naa mat wala li koy manqué du bari. Kon kooku wane na ne suñu kóllëre yàgg na, te lépp Yàlla dogal na mu rafet, tegu ci ak mbokk ak kóllëre ak bëgg lu baax. Ndax damay faral di wax ne ki nga bokkal pas-pas ak jubluwaay, kooku rek moo mën a nekk sa wéttal. Ndax mën ngaa taqoog nit ay kër, ñàkk a bokk jublu dana tax ngeen umpante lool. Bala ngaa wettiliku dangaa dox lu sori door a àgg ci ka nga bokkal jubluwaay. Waaye doy na sëkk rek ci li mbokk yi wax. Sëriñ Xaadim li mu ci liggéey ci taxawaayu yoon wi ak ci ndaw ñi, nun xam nañ ci lu bari. Mi ngi tàmbalee ci bi muy jàngale ci li génn dëkk bi, ci école yi Sëriñ Seex Gaynde Fatma yi ñu daan affecté ndaw ñi, def na fa liggéey bu ràññiku. Ñëw wëlbatiku itam nekk ci école Daaru Xuddoos bi, jiite ko lu yàgg. Loola lépp daawuñ toog 3 fan yu ñuy umpante. Jóge ca nag toog ci këram di fa xamal ay ndaw. Am na heure yoo xam ne sax boo fa bëggee ñëw war a wax ak moom dara, da ngay xàmmee waxtu ya muy jàngale nga jéggal ko ko, ndax mu mën a def liggéey bi ni mu waree.
Bismillah.
Ginnaaw bi kilifa yi tegee xeer ba noppi ba ñaan, am na yeneen kilifa yoo xam ne ñëw nañ fa ngir fësal seenug yéene ci seen diggante ak Serigne Khadim Mbaye Longhor, rawatina bis bi nga xam ne ci lañ doon teg xeer wu njëkk daara ji nga xam ne moom lañ ko fas yéenee liggéeyal. Bokk na ci kilifa yooyu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr Mbacke ak Serigne Abdou Lahad Mbacke Abi. Ñoom ñëpp ñëw nañ fa ngir fësal seenug yéene ci bis bi ni ko yeneen kilifa yi defee. Am nay kàddu yoo xam ne sax yëkkati nañ ko fa.
Ndax sëriñ bi léppam da koo def ci jàngale ak yar. Loolu moo doon li nga xam ne moom la fi indi, jaarale ci lim ñu fi indil. Bu ko defee, képp koo xam ne nag nekk nga ca, dañuy wóor ne yaa ngi ci toolub sëñ bi, te toolub sëñ bi moom wépp yiw ma ngi ci biir tool bi. Kon li nga xam ne moom la ñuy bëgg a taxawal fii muy daaray jàngale xam-xami diine yi ak yar leen ci, loolu daa doon loo xam ne ku bëgg sëriñ bi ku ne boo ko déggee danga ci sawar, dana la itteel. Da nga xam ne bërëbu liggéeyal yàlla la. Kon nag loolu mooy tànk yi nga xam ne moo ñu fi indi, moo fi indi bokk yëpp, moo fi indi taalib yëpp. Yal na yàlla def ci noonu xiir ñi ci lu baax, xiir ñi ci liggéeyal yàlla, te liggéeyal yàlla ci foras yu mel nii rek lañ ko mën a defe. Kon yàlla na ci yàlla dimbale ba kenn ku ne jàpp ci ba fi ñu bëgg daara ji àgg mu mën fa àgg. Ndax doy na ne rek ki fi nekkal Sëñ Tuubaa itteel na ko rek, loolu doy na ab soññe ñun ñëpp. Ku ne xam na ne itteel na ko te jëf na ci. Kon nag ñi ngi ci soññ ñëpp di ñaan yàlla àggale ko jàmm ba ñi ciy xamlu di ci mën a xamee bu baax, mu nekk daara yi sëñ bi yoo xam ne ku ci génne da nga nekk boroom xam-xam bu mag, da nga ràññee it ne ndax da nga jàng njàngalem sëñ bi, te ku jàngi njàngalem sëñ bi loola dana des ci yow, di la jëriñ ci zahir, di la jëriñ ci baatin.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëleloon fii ci Touba ci ginnaaw HLM Kër Soxna May, di bis bi nga xam ne dañ doon teg xeeru njëkk daara ju mag ji nga xam ne dañ koy liggéeyal Serigne Khadim Mbaye Longhor. Mu amoon nag ci àllarba ji dëppook 26 ci weeru mai atum 2021 ci teewaayu kilifa yu takku lool. Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngoog, bu mu laal suuf benn yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.